Wala wala jox ma rek.
Parce que gars yi li ñuy tibb defuñu ko seen bopp de. Gars yi li ñuy tibb defuñu ko seen bopp.
Incha Allah.
Loolu foofu laa ceeb. Kon ça veut dire que ni politique économique yi nga bëgg a mëne, soo bëggee mu sot, da ngay xeex guerre ba pare.
Kon tout est lié.
Tout est lié. Ah mais investisseurs yi ngay woo, soo bëggee ñu ñemee ñëw.
On ne parle pas de plan de redressement.
Ousmane Sonko en Chine bi muy rencontré les hommes d'affaires sénégalais, lu mu leen wax? Bureau directeur wala ministre bu ngeen dem, mu leen di jafel seen situation, fexe leen ma yëg ko. Comme xam na affaire yi fi mu doon bloqué.
Bu baax.
Parce que nag manque de patriotisme la. Mais nag ger, Serigne Mbaye Sy Mansour am na lu mu ci waxoon.
Lan?
Ne woon na ger xam fa lay tàmbalee. Mooy nga jël sa doom di ko yónni boutique ba, ne ko demal, boo ñëwee may la 100 francs pour mu dem. Xale bi demul ndax yaay papaam, day dem ndax 100 francs yi.
Dëgg la.
Su ci màggee, bureau bu mu toog, ku fa dugg indi procès, danaan ñaata laa ci am. Dérive sociale la, maanaam xeex bi dina gën a sori loolu. Loolu foofu laa ci yem. Léegi nag ci tandem bi.
Waaw.
En tout cas ñi ngi Ñi ngi fooye opposition bi.
Ñu àndee tey. Ñoom ñooy fooy.
Ñoom ñaar ñi ngi fooye opposition bi. Non, dañ leen di fooye parce que nag benn affaire am na de. Bi coow di jib, lan moo xewoon ci réew mi? Wala ñu ko fàtte? Fàtte nga ko de.
Mooy ki ñu jàpp wala?
Coowal Badara Gadiaga la fi fekk.
Waaw.
Pour cooli teg coowam. Ñu ne ci coowam ba tey jii ñuy juboo. Xam nga juboo bi lan la? Xam ne xam nga coow bu ne dafa am durée de vie. Comprendre nga? Durée de vie am jeex na, parce que bu ñu paree ci plan de redressement ba defal ko 72 heures, bu ñu paree dañuy song màggal gi. Te màggal kenn du xëccoog moom coow.
Déedéet.
Gis nga buñ màggalee ba ñëw. Xam nga màggal ak gàmmu daanaka 20 jours la. Mais buñ gàmmoo pare dinañ indiwaat leneen ci kaw taabal ji, nit ñi war koo waxtaane. Ousmane Sonko nee na je ne subis jamais le débat. Da koy créer teg ko fi, nekk ci leneen. Gars yi nekk ci di xëccoo, fekk moom ma ngay toggaañ. Wala déggoo ma? Ci communication laa nekk de.
Nga nekk de.
Ak kañ am laa newoon na communication politique nañ lay waxtaane chaque jour.
Ak ñu la
Nee na li gën a bon ci politique mooy nga génn ñu naan kii fu mu newoon. Ci la rey Idriss Seck ci la bokk.
Anamu ndamal Kajoor.
Yaa dégg nga, mais question baa ngoog. Maanaam nañ lay waxtaane.
Kon c'est voulu lii am nii, c'est voulu.
Non, même bu dee c'est pas voulu. Xam nga Man wax naa la ko fii.
Ndaamal Mboro.
Nee na bu doon dañoo toog 14 15 mois te ñoom ñaar mosuñoo réeroo ci dara, ma xam ne ñoo ngi ñuy nax.
Tigi waaw.
Yow fii ñu toog ni buñ da ñun ñëpp bu ñu xëyoon benn point, ñun ñëpp di ci d'accord chaque jour, te dañ dem ba kenn dootuñu seetaan.
Dëgg la.
Ay xalaat mënta nekk benn. Mais du tere buñ paree léegi bu kaasu ataaya ñi dañ koy paasante, kenn du xam ci ban kaas nga naane woon loolu. Maanaam ñaar ñi toog ci werante ci benn point buñ d'accordul taxul ñuy dóorantee kurpeñ.
Waaw, yeggul ci perception wu Adama Gaye mi mu doon cité sànq.
Xam nga Adama Gaye, Pa Moussa, nit koo gis muy nit laa nit am nga sa nit boo xam ne kenn xajul seen diggante.
Pape Moussa.
Soo ko amul nag doo mën a gëm ñaar ñu ànd. Bare na lu nit naan mënta nekk, da koo mënul moom. Maanaam gars yi seen maandu moo eggul ci soo demul Dakar neel deew ma, mais bul ni kenn demul Dakar. Xam nga sama papa daan na ma ko wax ba ma daan seetaan journal Walfadjri, mu ne ma li ma jaaxal Sénégal, da nga gis ñeenti nit ñu taxaw naan ñun waa dëkk sàngam. Ana waa dëkk bi?
Waxee ci turu dëkk bi.
Mais ñaata nit nga gis ñu toog ci télé naan peuple bi? Ban peuple?
Askan bi nee na.
Askan wi nee na. Askan wi sonn nañ. Yow au nom de quoi nga wax ci turu askan wi te bi nga dagaanee baatu askan wi mënoo am 50 000 voix? Ba léegi nii ñooñee kon ni dox ci turu askan wi de, jàpp ni dañ leen a yónni.
Te yaa xamti leen.
Mais léegi nag jàmbaar dafa am yoo xam ni li ñu tuddee bégal say noon ak dalal seen xel lay tudd ak toroxal say noon, bégal say soppe. Te ñoom ñaar bi ñu àndee dox di reetaan.
Waaw.
Non, am na ñu naanul seen kafe. Te nag kii wax na sànq wax bu am solo.
Ak déyante bi, waaw.
Wax na wax bu am solo.
Alhamdulilah.
Xam nga dafa am ñaari forme de communication yu am. Bi premier ministre duggee ci salle bi.
Waaw.
Dégg nga clameur bi, élèves yi.
Justement.
Dégg nga élèves yi.
Hein, dañ ko.
Ban tranche d'âge moo nekkoon ci salle bi?
Ñooñu kay.
16 ans.
Waaw, 16 wàcc.
16 ans.
16 ans, 17 ans.
Oui.
Ça veut dire que mooy ñiy voté 2029 ñooy tàcc waa ji de.
Wow, kon waa ji gañe na te ñëwagul.
Non mais
Xaadim, bul tiital gars yi.
Acclamation même bi président duggee.
Pa Moussa, bi fi Macky Sall lancé avant élection 2024 yi pour xale yi bëgg a inscrire, la moo tax ñuy jékki-jékki bloqué affaire bi?
Dañ jàpp ne jeunes yi
Bi ñu xoolee tranche d'âge bi di ñëw, dañ koo téye.
Te bi ñu gisee rush bi.
Waaw, dañ koo téye.
ci Commission yi.
Ci commission yi. Mais tey da ngay xool salle bi, ay boy am 16 ans, 15 ans ñoo fa nekk.
Dañuy jëlee sa carte d'identité Plateau yóbbu ko Ziguinchor.
Waaw.
Ngay wër.
Jëlee ki nekk Ziguinchor yóbbu carte d'identité am Kédougou. Doo gis sa carte
Laajal waa Touba. Touba am na centre boo xam ne mujj ñu voté élection présidentielle yi pas centre lëmb.
Paasan na nga def.
Waaw.
Ak seen score bu yaatu yëpp.
Léegi nag Pa Moussa, nit bu duggee ci salle boo xam ne ay xale yu 15 ans, 16 ans ñoo fa nekk. Dans 4 ans ñu dem élection, ñooñu ñooy voté. Te waa ji bi mu ne tëll ci salle bi, dafa mel ni dafa am lu xew.
Xaadim, tas nga yaakaaru gars yi de.
Non, dégg yow comprendre gis
Mais ñu bëri loolu la ñu xam. Ñiy cëppi cëppi nii di lappi lappi ñu bëri dañu dem retraite politique
Lu garaaw la wax.
Yéen tamit, yéen tamit, yéen
anticipée.
Te nag Abbas.
Maam Khadim, Yéen tamit, yéen waa Sans Limite, yéen tamit.
Abbas. Abbas.
Àdduna bi yëpp di leen seetaan. Ngeen toog fii di wax waxi élection boo xam ne ñëwagul.
Non, Non, déedéet.
di wax naan dinañ gagné.
Waxuñu dinañ gagné de.
Non, c'est redondant. C'est évident. C'est-à-dire pensez plutôt pensez plutôt Au-delà de ça,
Code de popularité. Mais, dafa am leneen.
continuité.
comment on va réussir. Mais loolu c'est évident.
Voilà.
Mais Mais Paasan, xam nga la moo si gën a garaaw?
Machallah. Inch'Allah. Loolu du débat.
Non mais le 15 juillet, anniversaire au premier ministre, annoncé wu ko fenn de, mais xale yi dañoo xëy 15 heures.
C'est normal.
Dajaloo këram.
Oui.
Te xam nañu du fa ñëw.
C'est normal, ça c'est normal. Loolu ñëpp amuñu ko nag, mais c'est normal.
Jënd seen gâteau.
Ah.
Te nag nañ comparé ñaar candidat bi dem élection ne ay militant am kaa leen dajale seen 1000 francs jox ma, damay dem campagne, bokkul ak ki nga xam ne day këpp kees pour mën a jox ay militant am, sinon duñ ko votel.
Leader politique nag musul am loolu nag, Pa Ousmane, dëgg dëgg rek a neex Yàlla nag. Sa anniversaire kan kan kan.
Mais
Yow xam nga yow ndébb nga politique gu Sénégal, kan moo fi mës a anniversaire rek?
Laaj ma kay.
Këram noonu.
Laaj ma, man fekk naa fu ñuy élaborer budget campagne électorale. Lu ci bare bare xam fu muy dem. Paas.
Paas.
Transport.
Transport ak paas.
Transport.
Xam nga Abdou Diouf mos na fi wax bi mu daanoo ba pare, ni moom dafa yéex a comprendre, ndax daan na dem meeting gis kaaru Njaga Njaay gaare. Daan na ci xaw a tikki ni waa man nan laay mën a ñëwee ci dëkk di meeting, waa dëkk bi dëkk fi, mais kaar yi ni ñu baree, xamul ni même personne yee koy topp fu mu dem. Parce que gars yi dañuy encaissé.
Exactement.
19 mars la comprendre.
Non, moo am. Abdoulaye Wade dafa def benn technique pour gars yi comprendre communication politique bi amoon bu njëkk ak bi Ousmane Sonko indi.
Resserré.
Benn mooy defee ko fu xat.
Resserré.
Defee ko fu xat, booy xaar 100 personnes, utal saalu 50 personnes. Ba Pa Assane ñëwee danaan salle bi daa fees ba ci biti. Beneen bi des sama ban la, suñ la invité yow nga war a jógee sa dëkk, sa koñ, ñëw ci meeting bi te bari woo ay nit, defaral sa ñetti pancarte, bind ci Pa Ousmane soutien Pa Moussa, jox ko ne benn bu kii taxawee fii, keneen ki na dem à 10 mètres mu taxaw fa, keneen ki taxaw fële. Bu Wàdd di wax, bu gisee day yàpp ne diggante yi ñu ne pancarte yëpp yaa leen fi indi, te yow amoo ñeenti nit. Bu ñu investir yow la ñuy njëkk bind, dañ naan non Yoff la fa Pa Ousmane di jëlee ci nit, bind leen ko. Moo tax nga daan gis ku nekk député te mënul dajale tuuru famille.
Mooy guerre des pancartes.
Ndaamal Mboro.
Mi ngi noonu. Non, gis nga ñi daan nekk député ñaara taxoon technique yi la, wala da ngay fexe ba coalition bu ñu koy def sa kër mooy doon siège bi. Big beeg feuille bi ñu bindee liste bi yaa koy joxe. Te kenn du la tëb. Mun naa la jox fi ay tur, damay bañ a tooñ.
Yaa ngi classé di lu gars yi.
Ñoo xam Ñoo xam ne toog nekk nañ fi ñaari mandat wala ñetti député, lu leer laa la wax, mosoo fàttali ko fu ñu meetingee. Damay bañ a tooñ rek.
Wala ñu dem liste nationale.
Ma dee na ko.
Yaa ngi classé di lu gars yi.
Mais nag moo tax pour ñu dab allure Ousmane Sonko du yomb.
Non, li ngay expliquer nii, c'est-à-dire par rapport ak moom approche bi mu andi. Non Khadim, da ngay comprendre ne vraiment il y a une révolution des pratiques politiques au Sénégal.
Bien sûr. Mais nag xam nga lu ko may?
Parce que feesal kaar yi, teg schéma yi, teg ndëgg sërëx, saa waay ñëw toog fi mu toog ne gars yi kaare ñun ñëpp ñu booloo, ku ci nekk génne sa gafaka teg, ñu financé suñu campagne.
Mais xam nga la moo ko may?
Gars yi dañ jëm loolu nag.
Dafa jël temps am ci cultiver capital sympathie bi mu am ci booy, daf ko cultiver ba mu ñor. Mais attends, Ousmane Sonko li ñu ko jiiñ moom lañ jiiñoon DSK.
Wax nga dëgg.
Mu bàyyi Dominique Strauss-Kahn.
Waaw.
FMI la jógee bëgg a laaj France, ñu taqal ko ci affaire ak Khadijatou Diallo.
Et il était bien parti.
Dafa bàyyi. Mais Ousmane Sonko dañ ko jiiñ, booy tuddee ko ku sell ki. Jour bi ñu koy libéré, am na benn image buntu këram bi soxna si sëppoo benn booy naan ko waa xeex nañ ba waa ji génn, mais yéen tamit bu ëllëgee na ngeen jàngi massage. Maanaam dañ ko def kaf ci loo xam ne waa ji moom la téyoon, jàpp ne tey laa koy massacrer ndax procès moral la bëggoon. Mais ki nga yóbbu procès moral, booy tuddee ko ku sell ki, doo bàyyi. Mais liñ ko jiñ, kuñ ko yenoon ci gars yi fi da ngay bàyyi de.
Gis naa mbër yu bañ sax fédération.
Léegi nag Léegi nag code de popularité boobu mu yor génn fii tey jii ñu tàcc ko bu subaa.
ñu dem ci fédération.
Loolu lay gën a soxla ci plan de redressement bi muy teg.
Ah.
Parce que nag Yàlla du yónni ñett de.
Ñett.
Alaaji bu Saaxo daan na ko wax. Du yónni ko ñaaw. Du yónni ko amul fit. Du yónni ko amul ay mbokk. Ousmane Sonko ñaawul, macha Allah. Fi soo ba léegi gaa yi ngi wër grand boubou bi mu soloon tey, ñaa gaa yi ngi koy wër. Fit gi moom werantee tuñ ko. Am na ay mbokk. Ba mu demee Ziguinchor, gaa yi dañ ko àtte par contumace.
Trop non, ñaaw moom maa
Yaa ko dàq moom.
Yaa ngi dégg wax bi?
Nga ne la.
Pape Moussa.
Maa dàq Ousmane Sonko.
Waaw si.
Waaw, nangul ko ko.
Non, yaa ko dàq.
Aliou Coulibaly nga dugg foofu, Aliou duggee foofu.
Ousmane Sonko maa ko dàq bëñ.
Yow ñu ngi ci plan de redressement ngay dugg ci ñaaw.
Bëñ maa ko dàq bët.
Mais nangul leen ko.
Yow ñu ngi ci plan de redressement ngay wax ay ñaaw.
Mais nangul leen ko
Même boo solee verre yi ak boo ko sumee yaa ko
Yow war ngaa toog wax ay ñaaw ak
Mais nangul leen.
Boo solee verre yaa ko dàq.
Bu ma ko sumee maa ko dàq.
Boo sumee yaa ko dàq.
Yow Aliou, yow
Maa ko gën a rafet bëñ. Maa ko gën a rafet ay bët.
Ma daane.
Bu leen wax la.
Pape Moussa.
Ngay wax ay ñaaw.
Pape Moussa.
Woy moo ni jaay.
Pape Moussa, dégguma quoi. Ma ne Yàlla du yónni ko amul ay mbokk.
Lu leer.
Biñ naan contumace ma nga Ziguinchor tëdd.
Gars yi barricade.
Ñëpp xam fu mu ne, mënuñ cee jot ni nañ ko def contumace.
Ñëw.
Am na ay mbokk de. Yow ki amul mbokk na bi nga ko fi wooyee daa dem ci Alaaji Ah.
Bamba, li ma la mën a dolli. Bu génnutoon, mënoon na fa def at.
Dégg li ma la wax.
Kenn du fa jege.
Moo
Daf ma fekkoon foofu man.
Ah, yaa nga fa woon.
Waaw.
Barricade woon nga ba.
5 juin.
Barricade woon nga.
Maa nga fa woon, xam la fa amoon nag.
Mooy li ñu wax wala?
Waaxoo. Ndokk Yàlla bu mu génn.
Ma ne mooy li ñu wax.
Li ñuy wax mooy.
Li fa amoon mooy li ñu wax wala?
Li ñuy wax mooy.
Ah.
De noppil.
Mooy li ñu wax publiquement.
Noppil rek.
Wala?
Lan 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 lan.
Aliou.
Àggalil.
Fraude.
Waaw.
Of nag dafiy jógee du yàgg dara. Beneen office.
Aliou, li Ousmane Sonko soloon tey.
Ah.
Yow jéem ko li Ousmane lu mu soloon tey. Yow jéem ko soloon.
Coupel micro bi. Yow bàyyil sama tagalu nijaay bi yow.
Accessoire yi.
Garaaw bi laa bëggoon mu
Ah, ñëwal ma ci, ñëwal ma ci, waaw.
Naa ko tontu.
Ci ko di ko tontu nag. Dama bëgg booy daaneel nga tontuwaale ko. Mais ñëwal ak ma ci redressement bi. Maa la koy fàttali.
Mais Ousmane.
Fàttali ma ko de.
Maa la koy fàttali.
Ousmane, bàyyi sama nijaay waay.
Donte man xam naa ne yow li ngay wax man loolu laa am.
Ok.
Yow boo summee say verre yaa ko gën a nice. Boo ko solee yaa ko gën a nice.
Maa ko mais Ousmane Sonko.
Mais amoo mbokk ci dëkk bi.
Ousmane Sonko ak tànkam yu dëng yi.
Waaw, loolu moom wax na ko moom.
Nuroo ku mën a football te xamul dara.